Wor Yàlla sa borom door a infidèle.
Nangu naa.
Léegi nag soo infidèle ci sa wax lay njëkkee door a wàcc ci jëf. Donc infidèle ci jëf mooy accolade ak tëdd ak koo warta tëddal. Ci jëf moom mënoo ko firee lu dul lii.
Nga accolade.
Wala nga tëdd ak koo warta tëddal, muy góor wala jigéen. Lii mooy infidèle ci jëf.
Mooy njaaloo ba.
Mais ci kàddu, le fait que yow ngay waxtaan ak nit koo warta waxtaanal, waxtaan bi mun na dem ba ci secret yu xóot ngeen koy séq te kenn du bëgg a bàyyi sa morom. Waxtaan bi mën na dem ba transformé wu ci mbëggeel, ci cofeel. Waxtaan boobu noonu moo mun a jur wéeteel, parce que dafay jur na mel koy nam rek bëgg nga ko gis. Bu ngeen gisee nag lépp mën na xew. Te pour ma expliquer loolu, damay dellu ginnaaw tuuti. Doomi Adama, ñaar Yàlla daf ko def ci moom. Benn bi mooy Yàlla daf ko bind ci bëgg ko. Doomu Adama ku ko bëgg rek yaa ko moom. Da ngay gis sëriñ boo xam ne neexut a gis, waaye dina ubbi buntam pour benn wala ñaar. Li leen liyee mooy mbëggeel. Da ngay gis koo xam ne doo gis fu mu muuñee wala fu mu reyee, mais jëmm day taxaw rek mu reetaan. Mbëggeel moo ko poussé ba foofu. Mais beneen bi mooy su paasee mbëggeel, mooy dafa am benn chaleur bu Yàlla def ci doomu aadama wala mbindeef yu bari. Mais doomu aadama chaleur am ñaar moo koy contrôler: ngor ak diine. Chaleur boobu xar am na ko, moo tax xar doom, xar dina mën a am doom, doom bi tëb ko mu juraat beneen doom te ayut ci ñoom seen communauté ñoom xar. Dina xew ci golo, dina xew ci nag. Waaye doomu aadama bu amul diine sa munta tëdd ak yaayam bu dee normal na, ndax ngor gi ci moom. Mënta tëdd ak rakkam bu dee normal na, ndax ngor gi ci moom. Léegi nag chaleur boobu Yàlla def ci doomu aadama, su dee jigéen la góor a koy tàngal, bu dee góor la jigéen a koy tàngal, bu dee normal ngeen. Bu ngeen normalul nag da ngeen feebar, da ngeen soxla pour faju. Donc diine moo lay régulate na la waroo sa ki nga bokkal benn ndey, ki nga nangam, ki nga nangam. Ba tey boo amee diine, loo bëgg-bëgg jigéen sa sœur bu taxawee doo ko tëddee, ndax diine bi ci yow. Boo amee ngor même chose. Donc bu fekkee loolu am na, infidélité mënul ñëw ci côté yooyu, mais dafay ñëw ci si sa bopp. Su amee nag, lan mooy infidélité, lan moo koy waral, dafa am important pour ñu xam ko. Jamono bii ñu toll, infidélité mën nga koo amee ci wax ci internet lu bari, connecté lu bari mën na jur infidélité.
Mu ne?
Connexion bu bari, c'est possible mu jur infidélité.
Comment?
Par exemple, mën nga seetaan kaana chaque jour nga nekk ci moom, da ngay dem ba am lu la neex ci moom. Non, sérieusement, li may wax dafa am important. Non, sérieux.
Sànq woyof sër nga loolu woyof xol.
Non, pas woyof sër, non.
Ak nga ni
Ak woyof bët.
Non, pas woyof bët. Soo ma so non, su ma la expliquer di nga comprendre.
Seetaan rek ma nopp la ci.
Dama ne la connexion bu yàgg mën na jur infidélité.
Oui.
Waa léegi nga ni nga doon seetaan kaana après.
Waaw, nga ni
Comme par exemple ma jël ko moom artiste la, dafay jouer.
comme nii ñu lay seetaanee gis-gis rek.
Waaw.
Ngay seetaan kaana, action di la neex, nga mun a diire ci moom ba su la sa jëkkër merloo moom ngay dem seetaan.
Ah. Ah.
Bis boo gisanteeg moom infidélité mën na faa judd. Dafay am abusé internet dafay jur infidélité. Donc mën nga di lire sax, nekk ci internet di lire mbëggeel, di seetaan novelas ba mu jur sa jëkkër naqari deretam mujj la soof, parce que yaa ngi gis ci film yi ni ñuy waxee jigéen ni mu neexee te mënoo ko am yow. Kaana nekk ci bor bi am ko mu jur infidélité. Foofu laay waxee connexion bu bari, mais pas connecté rek. Connexion bi dafay mujjee travail xel mi yóbbu ko ci benn direction boo xam ne mën na la yóbbu ci infidélité. Mais bu doon connecté bu bari mooy infidélité, kon ñun ñëpp dañuy infidèle. Mais fii laa doon développé jëm. Loolu benn cause la bi nga xam ne war na koo mun a jur. Ñaareel bi, soo mënta jëflanteeg say problème, bu fekkee tey sa jëkkër su la merloo munoo faj sa mer ci moom, li ngay am rek mooy dem waxtaan ak sa benn doomi nijaay, sa benn doomi bàjjan, sa rakki jëkkër ci biir kër gi ngeen di waxtaan di wéet, ngay jooy mu lay teg ci dënnam ngeen di waxtaan, mën na jur musiba te jur na musiba ci société bi.
Mooy ñi nga xam ne dañuy wut ku leen di defal daal.
Waaw, mooy ñàkk mën a deflanteeg say problème rek. Xam nga su fekkee da ngaa mët xar mët tudd mët tabaski, sa jëkkër bu la merloo da ngay am solution jàpp, da ngay am solution waxtaan ak sa yaay, da ngay am beneen solution. Mais bu dee mënoo jëflanteeg say problème, mën na la jural infidélité.
D'accord. Cheikh, xam nga père dafa introduire laal jigéen ñi nga xam ne la plupart dañuy infidèle ci seen ay sëy. Bëggoon naa un peu ngeen ñëw ci lan mooy pousser góor la plupart du temps muy tromper ki nga xam ne mooy ki mu nekkal muy soxnaam.
Man li ma ci xam ñeent la. Benn bi dama koy xaaj ñaar, mooy ñàkk diine ak ñàkk xam sa bopp. Mën na la pousser ci infidèle. Mais ñàkk a doylu mën na la pousser ci infidèle. Chaleur boobu ma la tuddal sànq, bu fekkee mënoo koo contrôler, bu yow la ñuy tuddee góor guy xemeem jigéen.
Bu boobaa sa infidélité ci sa xememteef la des. Boo xememee junnee jigéen di nga tëdd ak junnee jigéen, xanaa ñu bañ. Te xememteef ak mbëggeel mënul leen a xàmmee, dañu wutee, dañu nuroo, mais ki xemem ni muy wutee, ki bëgg noonu lay wutee. Ki xemem day ñàkk jom, ki xemem day joxe, ki bëgg day ñàkk jom, day joxe. Donc beneen bi mooy ki nga ko séqal bu la mënalut, ngay waxtaan ak ñoo xam ne ña ngi ko séqal mënal na leen.
Yaa ngi ci góor de.
Maa ngi ci góor. Xam nga tey mën nga am jabar yoo xam ne ayut, mais doo ko xam parce que moom nga xam. Mais bés boo waxtaanee cheikh mi ñam bu tooy, ñam bu wow, dem fu ne, keroog musiba am na. Dalay pousser psychologiquement nga dem pour essayer ji, jur na infidèle. Mais góor bu fekkee dafa doylu, ki mu ko seqal mën ko ci waxtaan, ci toggal ko lu neex, ci bu amee problème mu accueillir ko, ci mën koo defal, bu jàqee sax dafay gaaw dem gis jabaram waxtaan ak moom njàqare mu mën koo defal. Góor googu du am intérêt ci infidèle.
Des na benn de ci góor.
Bi mu dalee yonantu sax ci Xadijatu amul beneen jabar, musta am wujj, moom kenn kese la yonantu am, amoo wujj. Parce que daf ko matoon yaay, mat ko sœur, mat ko xarit, mat ko taalibe, moo ko njëkk a gëm. Daf ko doyoon ba gisul ne beneen jabar, beneen jigéen existe na ba mu di la takk. Donc jigéen bu mëtee boor yooyu dëgg-dëgg, su góor gi amee jom du am du infidèle. Mais su manqué yi amee rek, da ngay gis koo xam ne day dem nekk ak koo xam ne nobu ko, mais moom la mën a partager, moom la mën a waxtaanal. Loolu infidèle la, mais du ngeen tëdd. Saa yoo jaaxlee moom nga yow guddi sax da ngay tëdd ak sa jabar doom si duusu naan ko waaw nu mu demee na man dee nangam. Loolu infidèle la tudd, munoo koo lay.
Des na benn de.
Mooy ban?
Waaye di góor dina ko def.
Waye di mënut a jur infidèle. Infidèle dëgg da ngay way mën koo def.
Kii woy am kaang la wala fóore la, alxuraan mi ngi ci dënn. Mën nañ koo omat léegi daal di koy tudd loo doom joo xam ne waru koo tudd.
Non, déggoo wax ji, mën neen ko Non, mën non, Bala ngay continuer, njuumte dafa am.
Maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw. Ma noppi.
Non, noppil wala ma wax.
Waaw, d'accord.
Mën neen koo omat, kon ça Non, boo ci ñëwaatul c'est bon.
Noppi naa. Du ma ci ñëwaat de. Du ma ci ñëwaat de. Waaw.
Mais le fait que nga ne mën neen koo omat, moom defut ko, den koo omat, du moo ko def.
Du ma ci ñëwaat. Wayadi.
Ku waye di mënta infidèle, père.
Wayadi. Góor dina wayade wayade wayadi ba soxnaam sax xam ne sama borom kër bi ku yomb fëkk la.
Kii daa wayadi.
Fu mu teggi tànk ma teg fa tànk. Sama borom kër gi ku ko siiñ rek mu ne yow. Sama borom kër bi ku wéet ak moom li mu yor yëpp mën nga ko yulli ci poosam, du gàntu mukk, du ne déedéet, amul fu lay gàntu. Kooku jigéen dina ko xam ci borom këram. Góor gu waaye di waxuma ñuy sol ay costume ak ay garam mbubb ak dara de, sooy sol sax ñooñu la waaye di gën a nekk ci ñoom. Ndax nee nan la dans la sagesse y a plus de fous que de sages, et dans la folie y a plus de sages que de fous. Bul xool borom oto yi rafet yi ak borom costume yi de, ay gune yu tuuteeg leen di dóor di lekk seeni million di dem. Barke borom Touba. Bul xool ci borom kër yu rafet yi de ak borom ñaari soxna yu rafet yi.
Mais ba tey dama bëgg nga expliquer ma ku.
Dama ne ak borom ndombay tànk yu diis yi, ay gune ay jigéen a ngi leen di ommat yoo xam ne su ko seen soxna xamoon tey tey walaay tey ay di buuru sarax. Ñu leen di ommat di lekk seen xaalis, di dóor seen ay millions, di leen laaj ay paasi Dubaï, di leen ba fu nekk ñu leen di daggal ay visa ak di leen yóbbu fu nekk, may leen opportunité bu nekk. Ay góor ñu waye di nangul ma seex,
Non, loolu du waye di, père.
nangul ma.
Loolu du waye di.
Cheikh Aïcha daanelal, damay dem si Capo ak Mbayang.
En fait li ma bëgg a wax mooy nit bu wayadee mënta amal boppam.
Waaw, nangul ma seex. Waaw, duma sa morom.
Non, moromante wuñ ma ak yow, moromante wuñ.
Wallaay duma sa morom.
Yéen seen génération ak bii du benn.
Wallaay. Waaw.
Mais Sophia, li ma bëgg a wax mooy góor gu wayadi mënta jàng ba am xam-xam. Góor gu wayadi mënta wut ba am. Góor gu wayadi mënta téye jigéen bay infidèle.
Ah, mënta jàng.
Infidèle ñàkk ngor ci sa bopp moo koy def, ñàkk a doylu moo koy def, ñàkk diine.
Waaw, nangu naa.
Mais wayadi, le moo wayadi ci wolof buñ ko fiyee mooy ku tekkiwul dara.
Waaw, ah kay waye di. Waaw, waye di. Waye di kay su lu la xëcc nga ñëw.
Te jamono bi xale yu jigéen yii nii, xale yu jigéen yu toog yi, mënoo wayadi ba.
Ah, kii wayut.